Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ngeen def ak coono yi?
Sant Yàlla bu baax, di muñ ak di moytu rek.
Mbaa lépp a ngi kii?
Waaw, lépp a ngi kii. Biralal biralal Pape Diouf ji. Diouf, mbalaxam bi ceeb bu weex la.
Waaye Diagne, li dafa am solo waaye.
Mbalax mi am na soosu kaani, am na cu, am na bëgg.
Am na ay bagages.
Pape Diouf daal vraiment tabarka.
Am na ay yëf de.
Am na yëf de.
Mais Diagne.
Naam, Babacar.
Diagne, avant lamb ji, maanaam les face to face ak open press yi ak li nga xam ni moom mooy préparation yi, ku ci nekk ak sa fi nga xam ni fa nga dëkk di ko yëngal. Diagne, avant lamb ji, balaa ñëw ci lamb ji, ambiance su lamb ji, ñaan lamb ji yàqu na, lamb ji ñii dañoo indiwaat lamb ji.
Dañoo dekki làmb parce que dañoo namoon ay open press yu jaar yoon, organisé ci stade. Xam nga stade neexut a feesal. Stade bu ñu dafay def 8000 personnes, nga def ca 15 000 personnes ci benn mbër, mooy wañu ne kon kooku mbër mu am ginnaaw la. Parcelle def nañ seen open press, ñëpp d'accord, mu fees ba ni dellu, Parcelle yëpp génn. 1 ba 26. Ama Baldé woote Pikine, buntu Pikine, Texaco, foo dugg ci Pikine Ab Alassane Djigo fees ba ni dell, mbër yi ñëw entraîné, waajal sa bopp physiquement, mystiquement ak culturellement, parce que xam nga làmb dafa am physiquement, am mystiquement, am culturellement.
stade ba fees del.
Ñetti tànk yooyu mooy tey làmb ji. Ñoom dañu ko waajal, bàyyiwuñu ci dara, xumbal ko ci réseaux sociaux yi, xumbal ko ci télé yi, ci rajo yi, ba Sénégal yëpp ñu ni tekk ni combat bi, combat bi, combat bi, combat bi. Ñu ni léegi nag fu ñu jëm? Ñu ni Pikine, arène nationale. Arène nationale daanaka mi ngi nekk ci buntu kër Ama Baldé. Gaa ñi ni bu faa Parcelle duggee du ndoy. Waa Parcelle fu ñu jaar ba dugg foofu, fu ñu jaar ba génn foofu? Takk jëre ni ah, ñun nag noonu nag doon nekk nag ci république nag. On est nag dans une république nag qui est debout nag dans ses bottes. Daal di jël ay matukaay, def réunion. Takk der yi démb foofu laay doore, dama leen di jaajëfal, donte am na benn faay bu ndaw ci combat bi, mooy waa ji Waa ji rëcc dugg dem génnee Modou Lo ci kaw Ama Baldé, ndax dafa xol bi moo fees, mu satle Ama Baldé.
dugg si.
Loolu faay la ci dispositif sécurité bi nekkoon ci buntu boobu noonu. Waaye c'est une œuvre humaine, du parfaite, du ñàkk ni déwén wala dimanche prochain sax dinañu jël yeneen matukaay yu gën a fort pour loolu bañ a amati ci lamb, parce que loolu moom mosuma gis ci lamb génération bii nii. Waaye nanu waajalee lamb ji, nanu ko organiser, promoteur ba, waa CNG, télévision yi doon liggéey, rajo yi doon liggéey, journalistes yi ak mbëri seen bopp ak seen waa kër. Démb arène nationale ba tubar fakal la, foo sànni mbatta mu takk, neexoon.
Mais tey ci signature gi laa lay indiwaat, Diagne. Signature bi tey ñu gis benn signature bi mujjee am, su ma juumul.
Waaw.
Yo Ama absenté.
Waaw.
Loolu amul li mu def psychologiquement ci Ama ak li nga xam ne moom mooy ci Modou Lo?
Non, lu ñu war a leeral déjà mooy face à face yi du contrat sponsoring la rek la. Te Ama Baldé dafa am xëy na lu nu ko wax wala lu nu ko déey, moo tax demul ci face à face bi. Loolu yàggee na ci làmb, yàgg nañ fa tëgg làmb ju mag, ñu woote ñaari mbër yu mag, kenn ki ñëw, kenn du ñëw. Après promoteur bi mooy waxtaan ak mbër bi, ñu seet nu ñuy def pour lijjanti.
Mais nag tey Diagne, fi ñu bëgg a yóbbu mooy suñu làmb ji.
Waaw.
Sponsor yi di leen woowaat nii, di leen def ay clin d'œil pour ñu ñëwaat. Est-ce que mënul am plus de professionnalisme, maanaam ku signé ne lii laay def, loolu da nga koy topp ba mu jeex?
Waaw, mais xam nga boo contrat yooyu du CNG amu ci droit de regard. Contrat la yu lié promoteur bi directement ak mbër bi. CNG yeneen beneen xeetu contrat bi lay assurer, gérer ko. Donc mbër bi su jëlee décision ni demul ci face à face bi, xëy na moom dina am lu ko warloo digganteem ak promoteur am. Mais ci wàllu professionnalisme aussi war nañu ku ci am signé contrat, ku ci xaatim an avenant, nga respecter loolu pour la beauté du combat ak pour la beauté de notre sport national. Mais des fois daf ay day nekk ay décisions yoo xam ni mystique moo koy lal, te mystique nag moom àndut ak xalaat. Mystique moom yi la waaj wax rek ngay jëfe, waaw.
Waaw, tey jii tey benn mbër boo xam dafay préparé wu di ñëw, est-ce que tey yow, est-ce que Diagne, nit ñi nga xam ne ñu ngi seen biir koñ, maanaam ngay ñëw ci koñ bi, waa koñ bi nañ lay gunge noonu, est-ce que loolu mën nañ ci xool benn mbër xam ni peut-être kii mën na am, kii mooy daan wala kii mooy seen sortie?
Mun nga xam ni.
Maanaam sa yaay génn sotti la ndox, waa koñ bi génn, nga sigi xool leen reetaan wala yooyu day jox confiance ñi nga xam ne ñoom ñooy sa waa koñ.
Waaw, xam nga kuy jóg di wuti, da ngay yóbbaale damay daan. Loolu moom kuy génn sa kër waaj ak sa ay mbokk ak say dëkkandoo, say supporter, booy génn sa kër say mbokk dar la, sa deret dar la, da ngay ni tey lu mu guddi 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 damay ñibbi si fi ak ndam. Mooy sa bëgg-bëgg, mooy le vouloir gagner. Waaye pour nga xam ne mbër mi dafa indaale ndam, il faut que nu tuus. Bu nu tuusee, mbër mi lagg. Suñu laggee, mu def ay débat yu mujj yi ba dongali. Foofa nag ci ngay am, bu fekkee da nga am lecture, bu mbër mi dongalee ba nga xool ñaari mbër yi, ku nekk dongali, ci nga xam ne ah Dongali mooy bu defee débat yu mujj yëpp ba simiku.
Dongali.
Léegi nag nekk nag ci loxo arbitre, parce que xam nga dafay nekk ci loxo ay waa këram bu ñëwee.
Diagne, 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 balaa nga yeggal foofu da ngay lire commentaire boobu ci suuf.
Maa féete.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, commentaire bu la ci kaw.
Mu ne grand Waaw.
commentaire événement. Ku ko bëgg.
Ku ko bëgg joxol waa GFM, kenn du ñoom ci mim réew.
Léegi Nañ la bàyyi.
dëgg la. Loolu moom dëgg jër peng la moom.
Lan mooy li nga wax léegi nii?
Waaw, dongali mooy Mbër mi su defee débat bi def yëpp, def butéel yi mujj yi ba fëgg nag ngemb li nii, daal di ni nag noppi na.
Dongali.
Loolu mooy nga dégg ci cumukaay la géwal ya di ko bàkk, te moo ngi ca biir géew ba, géwal yi di waxanteeg moom ci mu tëgg, di ko kaj, muy dégg tëgg moom, muy dégg supporters yi. Foofu nag di ngay xam dëgg dëgg ñoom ñaar kan moo taxaw bu féetee gàddu ndam li.
Kan moo gën a pare.
Waaw, da ngay xam kan moo nekk fi mu toll nii ci posture jàpp ndam.
Mais tey ci ñu ngi nekk ci fi nga xam moom ci enceinte bi.
Waaw.
Ñu ngi gis Ama ba tey mu ngi def ay cumukaayam. Mais Modou Lo mu ngi échauffé wu.
Waaw, loolu mooy différence bi démb entre Modou Lo ak Ama Baldé. Modou démb dafa indi physique, indi bëre ak xam-xamam, delloo ginnaaw gàllaaj yi. Ku xamoon Modou Lo ci gàllaaj xam ni bu jëloon dogalu indi ay gàllaaj du doy, parce que gis nañ ko fi mook Balla Gaye, seen bouton di litre moo taxoon ñu tere ko ci stade bi. Waaye démb Modou dafa préparer combat bi comme un athlète de haut niveau, indi physique, indi capacité, indi cardio, indi xeex, indi boxe, ba pare teg stratégie am, jàngat adversaire am. Boo xoolee Modou nu mu bëri dem, dafa war ne Modou dafa vidéo Ama Baldé ay combat, daf ko vidéo, da ko jàngat vidéo, xool Ama Baldé nan lay bëree. Te ku xam Ama Baldé xam na ne Ama Baldé du teg tànk ci ginnaaw, bu arbitre ne prër sa kaw la jëm. Léegi nag mbër mii nga xam ne moo la gën a féetee gone, yore dooleem, yëg dooleem, ànd ak waa këram, nu ngemb ko, ñëpp ngemb ko, parce que boo xoolee Ama Baldé ba bu muy tuus, ba bu muy dugg ci géew bi, Modou Lo di dóor ki nga xam moom la àndaloon, Ama dafa jàpp ni moo mën am, moo mën Modou Lo. Loolu la indaale. Li mu indaale dem mooy man maa mën Modou Lo, maa ko ëpp doole, parce que war na ko sànni su ma xamoon nii nga toll du ma dépensé ci yow 1000 francs, waaye xeeb nga xal mu lakk sab daay.
Est-ce que li ñuy wax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy staff bi, parce que dañoo gis ñi nekk ci suñu page Facebook, ah, ci ngeen bokk, ah, bu leen amee lu ngeen bëgg laaj mën ngeen ko laaj, et puis ngeen partager live bi le maximum, ñëpp mën cee jot. Est-ce que tey li boy di wax naan psychologiquement ak physiquement, mystiquement, mu dafa bàyyi ba pare soog a wax Ama damaa pare, nañ jàpp date, est-ce que Ama warul woon wut moom tamit excuse ñu puusaat làmb ci?
Non.
Ba pare moom.
Loolu du sportif.
Mooy loolu la ñu wax de.
Ama pare na.
Loolu la ñu wax ci commentaire.
Ama pare woon na bu yàgg. Ama ba mu jógee ci blessure dafa liggéey. Boo ko xoolee démb lu mu ñëwee, Ama boo xoolee li mu tuus, Modou Lo tuusul kaar bi démb. Ama dafa tuus ba bégal amateur, même ñi faral ak Ama Baldé démb bu mu waaj a tuusee xool yi danoo kontaan, parce que dafa dekki làmb. Ama doomu mbër la, direct mbër mu daw ci yaram bi. Su yëngoo nga farak moom, nga ñàkk farak moom, soo xool day kontaan, da ngay bég parce que dafa mën. Géwal yee tar dar ko. Man ba ñuy tuus maa ngi taxaw seen wet 0 mètre, mais dama doon yëngu parce que lan ko doon defal ak la mu doon def moom, loolu cu la. Mais nag waaw, te dañ ko xam nga dañ ko dee ndam ba takkal ko ay keseng keseng ci nopp yi. Xam nga sëriñ si dañ naan la yaa ngi foog yaa ngi dégg keseng keseng.
Non mais Diagne, sa digganteeg Yàlla.
Waaw.
Ama bi mu ñëwee tuus.
Waaw.
Modou Lo, xam naa léegi boo ma ko mayee rek dañuy indi seen i tuus. Ama bi mu ñëwee tuus.
Waaw.
Modou Lo ñëw tuus, yow en tant que pas journaliste wala dara, mais en tant que nit.
Waaw.
Ku ñëw xool ci làmb.
Waaw.
Foofu yow koo jox ndam li?
Dama ne dañ jàpp Modou Lo ci galaaj.
Ah.
Loolu laa wax, parce que tuus ma tuusu Modou Lo.
Nag Modou nag Ama yow kii Diagne, Modou musu dégg.
Mu déet, ah kay.
Déggu de.
Day tuusu Modou Lo.
Kaca ca ca.
Ababacar Mbaye.
Modou Lo rek.
Laa ilaaha illallaah.
Mais li xale yi fecc ay ñoom ay Boy Niang, ay ñoom Siteu, ñoom Ama ci dégg gi.
Démb Ama def, démb Modou dafa tuus mi dafa xajam, dafa jaxasoo. Tëgg mi ak pecc mi kolewul ba moom mujj jéngu, moom rectifier njeexitalu tuus mi pour mu jaar ci yoon. Waaye loolu déconcentré ko de. Lii muy li gars yi di tuus, li ñuy sotti ay garaaj yooyu yëpp, Modou Lo dafa def focus ci benn affaire, mooy am naa stratégie, am naa plan de guerre, nan laa koy appliquer, nii laa koy appliquer, donc du ma bàyyi leneen di ma distraire. Dafa def focus, concentration ci li mu war a def, ñëw jël bés bi sëf ko Ama Baldé: yow yaay ndaw, yaa bëgg li ma yore, yaay sama challenger, man maay buur bi, yaa ma bëgg daaneel, bés baa ngoog, yaa ngoog, maa ngi lay xaar. Loolu la ko def de, yan ko Ama Baldé yenu bés bi, moo jot ñu tekk di ko xaar.
Balaa ñu ñëw ci biir li nga xam mooy enceinte bi ak li nga xam moo fa xew yëpp, bu dee may nga ma ko. Nañ xooli tuus.
Waaw, nan dem tuus.
Ci kan, Ama wala Modou?
Boo bet woo teg baax na.
Nañ xool Ama.
Nan taxool Ama, waaw.
Waaye mbër day dégg daali waay. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, moom Ama Baldé. Waay, Caatu Falaye Baldé baa ngi noonu. Mbokk.
Pagaay Mbay la, Pagaay la.
Ndeysaan, cey Ama Baldé, cey Caatu Falaye Baldé bi, ndeysaan.
Dëggal loolu. Cool mi foor bu bees la. Di diw tiir ca biir. Yaay lay la daf ca dara mbët.
Laa ilaaha.
Daa di pëtëxal kañ ni yolomal ko lay ba mu yolam.
Mais tey ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di indi ci làmb ji, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñi ñooy bàkk, ñoom am na lu ñuy def ci mbër mi.
Waaw, xam nga bàkk bi dañ lay kañ. Ku ci nekk ak tëgg. Man tey jii bu ma déggee cool du ma géwal, waaye dama fu ma yóbbu. Su ma déggee tama lu ma karafaatu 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 ba def ma jaayu. Tëgg mi noonu lay def ci mbër mi, da koy kañ, dolli ko jom, dolli ko fit, mu xam ne am na mbooloo mu ne ci ginnaaw, dañ ko yónni yàkkamti ko.
Mais li manqué ci Ama, est-ce que yow xalaatoo ni Ama manqué woon na Eumeu, manqué Balla Gaye, manqué Boy Niang? Tey ji bu ñu ñëwoon fekk mu bàkk ba pare, ñun nuyoonteeg moom, saafanteeg moom, daal di koy kañ ne ko ñu ngi sa ginnaaw ak yooyu, loolu est-ce que xalaatoo ni dafa xaw manqué ci Ama?
Waaw, mun na koo manqué, mun na ko bañ a manqué. Mais Eumeu Sène mënutoon ñëw ci làmb ji dem. Ndax Eumeu Sène day bëri dimanche bii Kan ngay bëreel taq ci borom ku peñ yi.
Day bëri dimanche, waaw.
Kooku da ngay waajal sa bopp.
Le Bawol Bawol.
Ndax le Bawol Bawol, c'est un géant, tubaarkàlla, macha Allah, kaar sama gémmiñ. Day bàcc, day dóor, day bëri. Eumeu Sène nekkoon na fi roi des arènes. Modou Ama Boy Niang mënut ñëw ci làmb ji parce que Boy Niang mooy prochain adversaire u Modou Lo.
Modou Lo.
Bu ñëwee ñu bagage ko lu muy wax. Donc da ngay mën a yóbbante njàppale mi rek nga mën def. Balla Gaye tam du mën a ñëw ndax dafa nekk ay affaire la nekk.
Mais li Ama di préparé yëpp, ah, ñun gisuñu ci benn yoon ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, te ñoom amoon nañ ay relations yu rafet.
Waaw.
Léegi nag, est-ce que xalaatoon ni foofu am na problème?
Déedéet, man du ma dugg ci loolu parce que xamoo la xew seen diggante. Li ma jàpp man en tant que journaliste sportif mooy que ne Boy Niang ak Eumeu Sène mënuñoo ñëw ci làmb ji démb jàppale Ama Baldé.
Parce que ku ci nekk ñoom am na lu lay xaar.
parce que ku nekk ci ñoom da nga am lu lay xaar. Kii dimanche bii di ñëw dafa war a sëgg bëri arène nationale. Bu mbër mu mag tollee fii dafay lëlu. Boy Niang mooy prochain adversaire u kii di Modou Lo, nekkoon adversaire u Ama Baldé démb. Donc mënutoon ñëw ci làmb ji démb di ko jàppale. Xel yanuwul loolu, maanaam mënul yenu loolu.
Mais tey staffu Ama, yow ànd nga ak ñoom ci préparation lamb ji, seen communication yi ñu def yëpp, su ma nee staff bi, ses frères ak ses proches, ñooñu nga xam ne ñooy ànd ak moom, ànd nga ak ñoom ci li ñu communiqué yëpp avant lamb ji?
Li ñu bëggoon ci làmb ji, noonu la ñu communiqué. Li ñu namoon ci làmb ji, noonu la ñu communiqué. Mooy Ama Baldé deretam rek noo ko indi de. Ñi ko indi, ñoom Malaw Seras, ñoom Jules Balde, doomi Jules Balde ak waa Pikine yooya. Ñooñu ak Ama Baldé ñoo bokk juddu de. Ñenn ci ñenn ñi ñoo bokk deret, ñenn ñi ñoo bokk géñoo, ñenn ñi seen baay Falaye Balde moo leen yar ba def leen lu nekk tey. Donc Ama wéetul woon démb. Ndax boo xoolee Ama lu mu ni si cumukaay, lu mu ni si gàllaaj, moo waññi ne Ama waajal na boppam bu baax a baax a baax a baax. Waaye Yàlla ak pexeem Yàlla mooy dogal tam.
Dinañ ñëw Diagne, dinañ ñëw Diagne ci li nga xam ni moom mooy préparation mystique yi. Ni Modou indee ak li Ama indi ak yooyu yëpp. Mais tey dama dégg ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci banlieue bi, ñoo dëkk ay unité 1 ba 26, ñu ne ñoom bi Modou Lo nekkee bër ba tey mosuñu gis mbooloo mi ñu gis biir Parcelle démb.
Wax nañ dëgg.
Loolu kon nekkul Ama ak Modou Lo. C'est diggante Pikine ak Parcelle.
Digg waaw, c'est normal. Xam nga tey jii man mii su ma waa Ndakaaru bëggoon néewal doole biir Ndakaaru, waa Ndar jóg taxaw. Yow mii bu la waa Kédougou du la seetaan, waa Ndakaaru du la néewal doole. Ku nekk da nga am foo bokk. Te boo su amee bés yu mel ni sa ay mbokk, sa ay jegeñaale, sa ay dëkkandoo ñuy jóg. Te ñaari mbër dañoo nekk ci xolu nit ñi. Ama Baldé dafa nekk ci xolu nit ñi ndax dafa mën. Modou Lo nekk ci xolu nit ñi parce que dafa mën, moom mooy roi des arènes. Mu waroon a bëre 4 ans après bu mu déggee roi des arènes, mu nekkoon sa première sortie arène nationale, musul bëre arène nationale.
Musu faa bëre.
Modou Lo, mbëru Pikine musu ko daan.
Yow lan laa la wax sànq.
Mbëru Pikine bu mu mës dajanteel depuis sa carrière mu commencé en 2006 ba léegi daan na la.
Moom su ko neexee ne moom mooy Modou Gueye, mooy maire Pikine.
Am na ku far Modou Lo, ku faral Modou Lo nee na Pikine loolu la sant léegi.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, loolu beneen histoire la.
Loolu keneen coow la.
Mais tey fi ñu toll nii, yow ay Modou Lo buy def face to face, yow doo sentir ne moom day mer, maanaam pour énerver ko dafa yomb.
Waaw, da kii la xundurun, xam nga xundurun.
Mooy lan?
Day gaaw tàng, mais boo ko waxee day tong, day exploser, mais bu après day dellu ginnaaw, jël pression boobu sëf la ko yow.
Ñu bëri dañ doon xalaat ni buy ñëw lay indaale loolu.
Déedéet.
Mer.
Te kër ga la ko bàyyi, fa mu ko meree ñaxtu ko, foofu la ko lijjante mu jeex. Te am na fulla gu toll nag kenn du ko dépassé, ndax démb am na ku nekkoon nag Ama Baldé ba mu ko defee lu mu ko def, béjjën bu mu yor la ko dóor.
Dëgg la.
Pour wane ni ko amoo sañ-sañu, amoo droit laal.
Làmb ji nag loolu mënoon na ko yàq. Loolu mënoon na yàq làmb ji.
Mais ñu bëri demoon nañu làmb ji fa la yàqoo.
Mais loolu moom loolu Modou moom waru koo def, ndax làmb ji loolu mënoon na ko yàq quand même.
Non, xam nga nag Sénégal la moo ko yàq.
Waaw.
Xamuñu ku tooñ.
Ki fayu la.
Fayu la ñu xam. Waa ji moo tooñ Modou Lo, parce que waa ji Ama Baldé la àndal, dafa dem ci Ama Baldé, yam ci Ama Baldé, warutoon ñëw di jege Modou Lo ba di ko am lu mu koy raayal, amu ci sañ-sañ.
Mais tey ñu naan Modou Lo professionnel la, Modou Lo professionnel la, boo ko joxee heure day ñëw heure ak yooyu, mais on a dañu am lu ñu gis ne démb il était un peu en retard.
Ci biti, ci buntu stade bi. Ci buntu stade bi, Modou Lo, il est venu à l'heure, mais il est resté dehors pendant longtemps, parce que ñoom dañoo doon option def seen i gàllaaj, def seen i débat, def seen kër ak ci biti stade bi le maximum possible, soog a dugg si. Comme ça bu ñu dugg see, dafay teel a nekk ci mise en train ak réveil musculaire. Parce que dafa def charge musculaire boo xam ni dafa liggéey capacité, liggéey force de frappe, liggéey rapidité, liggéey vivacité. Loolu pour nga mën a woo sa yaram mu wuyu la foo ko bëggee ak noo ko bëggee, il faut que nga teel a def mise en train. Modou loolu la teel a indi, wàññi galaaj yi, teel a nekk ci njàpp, yee yaramam, yee musculation yi. Daa ji def étirement yeeg tirement yi ba nga xam ne léegi bu ne yaramam bu fu mu ko cuq mu boy, mu soog a ñëw ci géew.
Nañ ko bàyyi moom mu daal di tuus balaa ñuy dugg ci biir géew bi.
Ñun dem.
Ayca.
Ñi ngi jéggalu waa Afrique, ndax bu ñu sañoon dinañ leen ko wan en clair.
Ay bay ay Babacar, waaw, parce que lamb rek bàyyi ma jëlee ma journal parlé, jox ma émission lamb rek ak Mbaboor ma nekk ci.
Mu ne lan?
Ñu war a jox émission lamb ak Mbaboor, génne ma rédaction.
Ak football.
Non, non, Mbaboor rek.
Am Njaay joxal Jóob googu ci football gi Ligue des champions.
Ma woo géwël yi.
Mbaa Sénégal di football.
Aba yow xam nga jël benn jeudi nga invité moom fii, ma woo géwël yi ma bëgg a woo.
Malal, non, chaque xam nga ni yow chaque dimanche lamb bu amee lundi gi da ngay ñëw te fi ñu waxtaan. Chaque dimanche bu championnat bu mag amee lundi gi da nga war, mais yow yaa naqare canalisé.
Waaw, xam nga nag lii damay mer man léeg-léeg, damay grève léeg-léeg.
Ah.
Man dama sama syndicat, damay grève léeg-léeg ci kër.
Man ak yow dañoo bokki jikko.
Waaw, Damay grève man.
moo tax jékki-jékki rek siisu. Grève naa semaine bi
Waaw, xam nga parce que ay policiers da ngay waaw.
Teg. Hey Mbaye ni Ababacar, Ababacar Mbaye, Modou Lo Mbaye.
Ababacar Mbaye.
Oh waay waay, réew mi yàlla jàmm yàgg waay.
Waa Diagne, li rek la ñu Mais Diagne, tey ñoom ñaar.
Waay waay, yàlla jàmm yàgg ci réew mi. Waaw.
Seen li nga xam ne moom la ñu def mooy seen lamb annonce beeg face to face yeeg yooyu, sponsor yi ak ñi nga xam ne ñoo naan dem lamb. Li mën na leen indiwaat.
Waaw, lamb dekki na de. Lamb ji ma gis démb, lamb ji ma nar a gis dimanche ji di ñëw dina gën a toj. Ndax bii Pikine ak Parcelles la woon. Dimanche ji Bawol ak Pikine la.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam nga Tapha Tine, waa Bawol dañu ko ngemb, waa Médina Rëbës jàpp Fass Gueule Tapée boot ko. Donc du te ñoom ku xam waa boor bi xam leen ci yëngu-yëngal.
Mais tey Mais yow tey ouverture bi am ci promoteur yi, maanaam ni ñuy defee suñu lamb yi mu nekk entertainment, maanaam di jël lamb ji ñu mel ni comme ku nekk à l'international, mel ni ku def MMA wala mel ni ku def C'est ça quoi.
ko mën. Événement événementiel. C'est important.
Loolu est-ce que amul leneen lu mu mën a yokk biir lamb?
Mën na yokk lamb. Xam nga lamb ji facteur de développement la. Ndax li bu ñu ne am nga 7000 licenciés, dimanche bu ne boo tëggee combat, mbër ñu bëri bu ci amee 200 wala 250 000, mais xëy la. Sans compter mbapat yi, mën ngaa xëy lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, topp àll bi di mbapat, di gagné ay 500 000, di gagné ay nag, di gagné ay tonnes ciment. Liggéey la. Rëg-rëg mi dafa gagné ay nag, gagné ay nag ba nag sàppi ko. Mu soog a ñëw ci làmb ji di bëri bëri dóor. Franc pareil. Ablaye Ndiaye, doomi waa ji mbër bu mag ma santoon Ndiaye, Robert Ndiaye pareil, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom duñu laal million wu bëre dóor, ñu ngi ci àll bi di raasaatu ay millions te sans bruit.
En tout cas daal, lii promoteurs yi fi ñu nekk ni moom, bu ñu arrêté wul, waxuma la amateur ak supporter, mais ñi bëgg événementiel dinañu faral di ñëw ci làmb yi, parce que Albourakh Events maa ngi leen di gis ci ay feu d'artifice, créer scène, am ay concert, ah dañuy jël culture bi boole koog sport bi. Mu nekk lu am solo.
Démb Sidi Diop toj na stade bi.
Yaa ngi dégg ak ki mu àndal.
Naba Jolle ji.
Gaa ki mu àndal tamit lëmbal.
Man de Naba Jolle ji yàq na sama reportage.
Yaa boobu yaa ngi nekk plein reportage.
Dama ko gisutoon.
Xale bi bu mu lëmbalee.
Xam nga man dama ko gisutoon. Dama nekkoon ci mbër yi nekk ci cumukaay li, mais ba ma gestoo ba yem ci jaljale, sama ànd dafa tukki bëri laa ba ji rax na.
Jaay jaay.
Law ko.
Jaay tey ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi.
Waaw.
Bu ñu indee événementiel. Ah, gis démb li nga xam ne mooy Modou Lo mel ni kuy MMA. Ñëw takkul téere.
Takkul dara.
Indiwul dara. Tey Diagne, fan la làmb toll tey?
Non, lamb dafa toll ci beneen niveau. Mooy professionnalisme bu wóor. Wañe ni c'est un sport de combat. Certes dañu ci dugal culture. Mooy def la particularité du bëre Sénégal. Mais c'est un sport de combat. Sport de combat la, bu ko koy def da ngay nekk au taquet, maanaam da ngay pare. Te mu dafa pare démb, dindi ci xel mi ni gàllaaj mooy daan Ama Baldé. Dugal ci xel mi ni dooleem ak mën bëreem ak clairvoyance am mooy daan Ama Baldé.
Mais noo ñu mën a expliquer Modou Lo ñëw ci làmb ji te takkul benn téere?
Xam nga ku gën a jege loolu pour tontu. Khadim Gadiaga bii président écurie Rock Énergie nee na lii moo tax Modou Lo ñëw takkul dara. Nañ ko déglu.
Nañ ko déglu.
Waaw, xam nga làmb sport, Modou professionnel la. Démb boo gisee ni mu ñëwee takkul dara. Parce que nit ki da buy da ngay évoluer ànd ak moom. Donte takkul dara, mais xale yi li ñu war a def yëpp def nañ ko.
Waaw, léegi loolu tam doo ci taxaw tuuti, ñàkk takk gàllaaju yooyu. Modou Lo ku ko xam ak xajam xajamaam ak cëfër cëfër moo bëri lëfër lëfëre, mu dikk noonu ni cundum noonu ni dung noonu.
Waaw, parce que moom Waaw.
Waaw, loolu tam.
Loolu nag moo yéem, loolu moo yéemoon Sénégal. Modou ëpp na 2 ans, 3 ans. Li may wax dina ko dégg te du ma ko waxal lu dul dëgg. Mu ne ma: "Xaadim, su may bëriwaat yenn takkaay yenn yëpp du ma ko def." Ñu coow ci noonu, mu ne ma ku ko def daal jaa xam, mais man du ma ko def. Ñu wax ci, wax ci, wax ci, gars yi wax ko, mais nit boo ànd ak moom muy bëre, sportif bi da nga koy topp ci changement bi muy def, parce que nit ki tamit bu changé da ngeen war a changer méthode.
Kon le 1er janvier tam noonu lay ñëwaatee.
Mën xamal ni cumik boo xoolee dem ngemu nañ, mais dañ ko topp ci moom li mu bëgg. Mooy maanaam
parce que même ngeen bi sax amul ay galaaj ci biir.
Waaw, lépp amul dara, lépp loo xam ne ay wàllu bagage yooyu la, yooyu yëpp ñu tegee ko ni ñun ñu ngemb ko dem ci wàllu baatin, ci wàllu ñaan, ci wàllu li ñu war a def, xale yëpp def ko. Ñu jël yëpp te ban te gis nga malal. Yàlla rek a fi nekk, sunu borom. Azza wa jalla jalla jalaalu wa azza kamaalu rabbi samawati wa ma fil ard ma fil ard. Kooku rek a fi nekk. Moom moo yor asamaan, yor suuf. Kuy ñaan moom ngay ñaan. Modou avant mi bëre dafa tàllal oxo yi ñaan Yàlla. Duñ ne ni sëriñ amul, parce que ñun lu ñu mën def nañ ko, fu ñu xam dem nañ fa. Mais moom dañuy adapté wu ci xel nga xam ni noonu la bëgg a évoluer carrière am. Loolu dong la.
Lu doy waar.
Dégg nga loolu. Kon décision bi du décision Rock Énergie.
Décision Modou Lo la.
En personne.
En personne. Moo jël dogal ni moom dootul takkooti. Dafay ñëw entraîner, indi doole ak stratégie bëri. Waa këram ni que nag comme que yow nii mooy nga taxawee, nun dinañ taxawee nii, maanaam téel fii ñu téel la fa ca des. Boo xoolee saafara yi mu sangoo yëpp, saafara yi set la, ay xaatimi alxuraan kese la dem.
Mais ci interview bi yaa ngi ci kaw, yaa ngi ci tribune bi. Mais yaa ngi wax ak benn boy mu naan la moo def ñoo yëpp. Ñëw ci làmb ji takkul téere, mbër da ngay saf mbër. Ba mer dem.
Ba mer dafa gedd.
Waaw.
Boobu xaddi na parce que yaakaar na ni làmb ji galaaj moo koy daan. Te waa ji moom mi nga xam ne mooy nday mbili gi, bu gannaaw arbitre sifflé, moom kese mooy ne ci géew ba, gëm nañu leneen mooy daan waa ji. Mu waajal loolu. Parce que bu nee la ba vendredi si ngoon Modou Lo dem na salle entraîné te mu war a bëri dimanche. Vendredi ci ngoon dem na salle entraîné, kon xam nga ne bàyyiwul dara. Mu yeewu samedi matin, def relax, ndekki biiru xar, dem géej doxantu. Dimanche fajar mu yeewu dem géej footing, ñëw ndekki ne dugg si cumukaay ca këram.
Yow Diagne, da ngay fekkee Modou Lo buy toog di ndékki ba nga xam li muy ndékkee yooyu yëpp.
Waaw, ñun xam nga ñun fu ne la ñuy dugg. Bu ñu demul tam am na ñuy yebal. Fu ne la ñuy dugg. Ñun toog suñu kër di jël suñu téléphone yi du yebal ay missionnaire ñu ñuy wax lu xew.
Tey yow xalaatoon ni waa CNG bi wax gi ñuy wax naan nañu indi benn butéel ak bu benn butéel dugg, tey li Modou Lo indi nii da leen gën a may fit ñu gën a mën a taxaw ci loolu.
Waaw, non, loolu règlement bi la sax. Règlement bi moo ni léegi yow mbër mi mag mi soo indee 100 butéel, premier combat ba sa combat di ñëw, saa bu combat jeexee am nga daa dugg ci géew bi sangoo say butéel génnaat pour wàññi say butéel. Comme ça bu ñu yegsee ci li nga xam ne mooy waxtu bëre bi, nga mën a sangoo benn butéel wala ñaar gën jaa bëri pour ñu mën a bañ a yàgg foofu pour mën a bëre. Parce que combat Boy Niang ba ak Balla Gaye ba dañu def 1h30 xaw ma di sangoo galaaj. Ci la gars yi jël def changement yi, changé règlement bi. Modou Lo bu mu ñëwee dafa appliqué règlement bi. Ama Baldé aussi appliqué na règlement parce que lu bëri ci ay butéelam si bi ci la ko sangoo soo ko ñëw.
Li xew ci géew bi.
Li xew ci géew bi.
Tey mënoo ko tënk.
Léegi damay woo foofu sama consultant bi. Ndax ñun naar noo nekkoon ci géew bi te moom tubaarkàlla yàlla may na ko tubaarkàlla lu mu wax ci làmb téere la, mooy Saliou Ba. Di ko gërëm, di ko dalal ci antenne bi, nga laaj ko moom mu décortiquer leen li xew ci géew bi. Balaa ñu ñëw ci Xaadim Gadiaga.
Acca.
Sëñ Saliou. Zal ñëwagul.
Mu ngi ñëw. Ah, kon bu ñëwee rek.
Waaw Zal, léegi.
Kon su ñëwee rek ñu indil ñu ko.
Waaw, léegi géew ba. Ba arbitre sifflé ñoom ñaar. Ama moom bàyyiwul ndox du bàyyi yoonam. Arbitre dafa sifflé mu dox ci kaw Modou Lo parce que indaale na gëm-gëm ni moom moo ëpp doole Modou Lo, moo ko mën. Dox ci kawam, Modou reculer. Créer aspiration seen diggante. Parce que bu may reculer ngay dox di ñëw, dinaa xool tànk bi nga teg, dinaa xool nooy diree ko, dinaa xool noo nga sa loxo. Kuy dóor ak ku dul dóor du bokk. Mu dellu ginnaaw, waa ji dox ci kawam mu ñëpp, mu xam ne dóor day ñëw, mu dékku. Ama Baldé dafa dóor Modou Lo, Modou Lo rëpp, waaye Ama Baldé amut foofu vivacité. Fekk fa Modou Lo rëpp, mu pëtëxal ko mu daanu.
Loolu est-ce que du problème poids bi?
Poids bi bokk na ci.
Xalaatoo ni bu gënoon a oyof ba gën a gaaw, tey li Modou def rek dina am activité bu fekkaat Modou foofu mu toll.
Loolu mën na ko justifier. Ñàkk réflexe mën na ko justifier. Ak yaakaaroon ni xëy na.
Mais instant boobu moom encaissé na coup.
Parce que Modou dafa riposté. Modou dafa riposté. Zal dafa ñëw.
Zal a ngi ci ligne bi.
Zal.
Alaaji Malal.
Ba maa ngi laa ziar.
Jaañ waay.
Ah ba mi ngi laa ziar, Sénégal a ngi laa ziar.
Ñu ngi delloo waa Sénégal ziar ñëpp.
Yaa ngi ñëw ci waxtaan bi fekk fu ñu tollee di analyser combat bi.
Maa ngi lay déglu.
Te yow yaay consultant bi nekk ci rajo bi nga xam ne mooy rajo bu mag bi.
Loolu wóor na.
Léegi combat bi décortiquer nu ko.
Waaw, maa ngi nuyu Aba.
Maa lay nuyu Zal.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar.
Di rafetlu liggéey bi. Macha Allah, boobu léegi ñu ngi leen di déglu. Di wax ne combat bi nga xamante ni moo fi jaaroon démb. Yàlla def na liñ doon ñaan yëpp, yàlla defal nañu ko. Muy mu egg ak jàmm. Di encourager Ama Baldé, di féliciter Modou Xarañ Lo. Di wax ne lañ ci doon xaar ci Ama Baldé na moo ko jigéen ci combat bi. Loolu la bëriwaale. Ndax ñun fi ñu jël repère pour def ay analyse, def la maanaam favori. Def la li nga xamante mooy tokaar ci sa combat ni fu mu jaar rek. Ndax Ama xam nañ ne lépp lu ma am ci làmb loxo yeeg ko may. Modou Xarañ Lo ci carrière am mosu ñoo gis benn yoon mu daan ko ci tànk. Te démb Modou ci pièce boobu la dugal ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ba combat bi jeex. Ndax bi ñu dawee Modou tamit am na benn jëw bu ñu ko doon jëw. Mooy kii sumaan la ci biir géew day mer te soo ko dóoree day fay te du arrière. Démb nag loolu daf ko def ci biir combat bi, maanaam dafa rectifier boppam ci biir combat bi. Ndax bi ko Ama gëddee def écran ci kawam dafa reculer deux pas. Ndax waxoon naa ne Modou Lo su amul arrêt bu mu arrêté Ama, amul doole ju mu arrêté Ama, du daan Ama Baldé.
Déedéet.
Te loolu lépp indaale na ko dem.
Bi arma Ama maanaam avancé ci kawam def ko écran bi mu ñëwee, Modou riposté wul, dafa ñëw de ñaari marche arrière, Ama ñëw dox ci kawam, ñu roofoo ñoom ñaar, Ama dóor ko avant baraay mu rëpp. Bi mu rëppee, bi mu jógewaale wetu Ama, daw takk ko, daw yéeg ko. Bi mu ko yéegee, Ama déclenché mbot. Bu mu déclenché mbot, Modou takk ci kaw daal di summeeku, Ama rëpp.
Da koo mbaar.
Da koo mbaar. Maanaam da koo bàyyi ak yaram ba pare. Su fekkee ne da ngay déclenché li nga xam ne moom mooy benn clé, chaque jour yaay ëpp doole bi ngay fournir ci biir clé boobu. Moo tax Ama, te soo xoolee Modou moo gën a mobile.
Moo gën a mobile.
Waaw, bi mu déclenché mbot, Modou teg ci kaw pare bàyyi koog mbot ba pare daal di koy bàyyi mu surux. Bi mu suruxee ci la njëkkanteeg Ama, daal koy njëkk a jóg, daal koy wër ndomba. Bi ko wëree ndomba nag di ko sañaxal, Ama daal di dër. Bu mu dëree mu ne kii kat comme que daa dër, xaaral ma xool beneen pexe, daal commencé dóor ay uppercut. Dóor ko ay uppercut yoo xamante ni wax dëgg Yàlla.
22.
22 yoo xamante ne bu ci nekk am na ñaari mbër yoo xam ne soo leen dóoree ñaar rek ñu joxe seen bopp. Mais Ama ak njàmbaaram.
Mbaar la.
Ak li mu sas waa Pikine. Mu ne ay dóor du ma daan. Soo xoolee am ku sàq ca làng ga ñoo àtte combat bi. Mu nekk combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu bari dañ ne woon du am, Yàlla def ne am na. Ama Baldé am na ki nga xam ne mooy Modou Lo.
Xoolal Modou.
Am na lu mu jàngalaat waa lamb.
Xoolal Modou nu mu soxoree ci làmb ji.
Li mu wone démb mooy won ne xale yi la jox benn message bu mu jàllale ne làmb ji entraînement moo ko yor. Ak mën a bëre.
Ak mën a bëre ak am fit.
Yeneen yëpp ay mottali la rek.
Dalee mottali de.
Sunu mag yi fi nekkoon, sunu papa yi fi nekkoon, sunu nijaay yi. Ba seen doole jeexee dañoo dem.
Dañoo dem, dëgg la de, dëgg la de Sall. Noonu.
Ama, mais la mais kii, mais est-ce que Sëñ Saliou.
Waaw.
Mais est-ce que du Ama moom da doon daw face à face bi moo taxoon mu teel a accéléré ñu laale ba muy koy laal ay mbot ak te maa ngi dégg ci gars yi experts yi ñu ne mbëru mel ni Modou dafa mën ay ba bëre ci ay tànk. Donc kenn waru koon mbot.
Doo ko mbot.
No combat njëkkante la. Ama xam naa ne bëri na tànk waaye sax neexu ko. Ndax Ama loxo yi macha Allah lu ci jàpp moo ko moom. Te Ama ci carrière am li mu bëri ci tànk bariwut, man te fàttaliku ma ko. Man waa Kër Fallaye moom ñëpp a mën a botti. Mais Modou kenn du ko botti, Modou Lo du mbër mu ñuy botti.
Du mbër bu ñuy botti, déedéet.
Déedéet, boot jot soo ko bottee xam ne ni mu koy dundee. Waaw.
Waaw, Modou xarañ ñu koy woowee.
Waaw, Modou xarañ, Modou xarañ leen rek koy daan.
Waaw.
Ileeru gumba ngay doon.
Waaw.
Li Ama commencé nag loolu la Modou yàq.
Mais Ama.
Waaw.
Mais Ama bi muy ñëw, ci bi muy nekk ci kii mooy wàccu mukaayam ak yëpp am confiance ak yooyu, lu tax ñu dem ba ci biir géew bi Modou récupérer confiance bi tey Ama provocation yeeg yi Ama doon def yëpp, après da ngay xool ni ki nga xam ne moom mooy Modou Lo moom moo ko mujj doon def di wax, après Ama moo doon tontu, après Modou doon provoqué loolu confiance boobu.
Waaw, confiance boobu gis nga soo yàggee ànd ak mbër, yàgg dugg ci làmb, yàgg dugg ci làng, yàgg jàkkaarloog adversaire, am na yoo xamante ni soo ko perte ci biir làng da ngay perte confiance. Parce que biñ njëkkee ñëw Ama dafa indi ñetti pitax yu weex. Ñaari pitax yi bi ñu ko sànnee benn naaw ci biir géew bi la yem. Beneen bi bi mu naaw troisième bi dafa dem wër géew ba mu ne ko mu dem ci supporter, supporter yi jàpp ko. Supporter yi su soo masaan sànni si pitax su naawee génn stade ñoom ñëppay jóg taxaw.
Waaw, Moustapha Gueye, Moustapha Gueye.
Waaw, bi Ama sànni ay pitaxam génnul benn Ama jógul. Loolu rek dafa am lu muy manqué ci yow loo xamante ni confiance boo doon am la mu la daan mottali. Démb Modou Lo dafa indi bal, Ama Baldé indi bal.
Bal bu bleu ak bu zone.
Waaw.
Loolu fàtte woon naa ko.
Ama dafa tël ba mu neex ko. Di ko dégager cumbukaay Modou Lo.
Waaw, Modou Lo Modou Lo delloo ko ko.
bal bi du raat. Non, Modou Lo balam la indi, Ama indi balam.
Waaw, mais Ama bu mu jëlee balam tulli ko ci waa kër Modou Lo, waaw, Modou Lo duñ ko jël delloo ko waa Ama Baldé, tulli leen ko ñoom.
Waaw, tulli leen ko mais.
Policiers yi ñoo mujj a for bal ba yóbbu ko seen camp.
Ama fi Ama fi mu bëggoon bal bi dem.
Topp na action ba foofu. Waaw.
Bal bi demu fa.
Dem fa, daa dem ca buntu ba la dem.
Waaw.
Demul sa cumukaay la.
Lii yëpp am na ci.
Perte loo confiance. Mais am bi nga xamee ne Modou tamit pare na.
Waaw.
Jël balam moom songale ba mu neex ko bi mu ko tullee ci cumukaay Ama la.
Cuma fa la wàcc normal, fi Ama la duggee fa la bal ba wàcc. Bal bu bula. Te bal yooyu du balu neen de, bal du mbukk mbukk ay te bopp.
Mais tey bu ñu demaatee ci li nga xam ne moom mooy ci biir géew bi, maanaam seen sportivité ñoom ñaar. Parce que beneen mbër bu dul woon Modou Lo bu daanee ba xam ni moo daan du fa xaar ay VAR ak yooyu, day génn dem ñi parce que yàgg nañ ko fee gis. Beneen mbër bu dul Ama ñu daanee ko VAR leer naag leerul, bu doon keneen ku dul Ama day bañ nekk foofu di wax après yooyu mën na indi dara seen sportivité ñoom ñaar.
Mais règlement dafa wax Zal.
Waaw.
Arbitre moo leen di boole.
Moo leen
moo leen di tàqale.
Mais yàgg nañ fee gis ay lamb yoo xam ni arbitre bi day taxaw di wax kii génn dem yoonam.
Tyson ba mu bëreeg Bombardier mu sàqi. Dañ ko jox defet. Arbitre moom mooy le maître du terrain. Coup de sifflet moo leen di boole, moo leen di tàqale.
Dañu gis Modou Lo bu ko nekkoon aj loxoom wala mu daw daal di jubilé, mais dafa taxaw fi mu taxaw.
Waaw, Modou Kilifa la.
di waxtaan ak Ama.
Waaw.
Te ay sportif lañ.
Gis nga tey première jàppante bi nga xam ne moo tax ñu dem Foofu Modou Lo moo avantagé ndax moo wër ndomba ñu àtte combat bi, te combat bi mënoon naa jeexal foofu.
Jeex na émission bi.
Te Ama def na foofu trois ak quatre appuis.
Quatre appuis, waaw.
Léegi ñu dem VAR. Modou Lo leer na ko ne te Ama def na quatre appuis, mais waa stade bi xam nañ ne que Ama def na quatre appuis, mais li muy avantage su demoon sàqi, avantage boobu da koy ñàkk.
Da koy ñàkk, moo tax mu taxaw.
Xaar maître terrain muy arbitre.
Règlement.
Ndax arbitre mooy décider.
Am na solo, Zal.
Waaw.
Am na solo.
Jërëjëf.
Ndax li nga xamante mooy VAR, damay fàttali gars yi rek. Ñu bari dañ def ne recours dafa amatul, recours am na.
Recours am na ba léegi.
Waaw, léegi su VAR bi, arbitre yi ñooy décider pour dem VAR. Pour l'instant waxaguñ ne entraîneur day dem VAR wala mu demande dem VAR. Pour l'instant arbitre yi ñooy demande dem VAR. Léegi nag ki nga xam ne mooy entraîneur bi ak staff bi, su fekkee ne sa mbër atte nañ ko ci VAR bi, atte bu neexut, am na droit lundi wala mardi mu dem Niveau CNG, dem déposer recours am.
def recours.
Ne VAR bi li ma atte neexuma.
Ñu topp ko.
Ñu topp ci loolu.
Ñu vaaraat ko xool.
Waaw, kon VAR ni ma amee ba tey noonu la recours amee ba léegi.
Jërëjëf sëñ Saliou.
Jërëjëf.
Ak am na solo, sëñ Saliou.
Waaw.
Jërëjëf.
À lundi incha Allah.
Ah non, dimanche prochain.
Non, fii laa wax sama émission.
Waaw, sa émission, waaw.
À lundi, waaw.
Zal, dimanche prochain ñu daje ca làmb ñu nekk suñu bopp.
Am benn problème.
Def lu mu neex.
Mais dinaa fa ñëw parce que man maa fay animé, parce que maa ngi lay wax ni am na scène, am na loo xam ni événementiel la.
Naba Jolle ji dina ñëwaat.
Pétale geeg léppay ñëw.
Waxal alburaax ji na indi Naba Jolle.
Mais tey ji li war a xewaat ci dimanche gi, dañ ci ànd ak groupe Futurs Médias.
Waaw, groupe Futurs Médias, xam nga démb dañoo wane seen bopp. Indi ay mobilisation yu bees, indi matériel yu bees. RFM ak yëpp. Ñuy ci gërëm la direction générale, di wax Assane Gueye na taxaw temm ci wutal ñu ay retour. Waaw, ak Mansour Lo ruq montu, ndax ñàkk retour bi baaxul ci wax.
Mansour Lo. Am na lu am solo lu mu ci def.
Maa ngi koy woo.
Waaw, lii nii indiwaat na ma ci bu baax a baax.
Mansour Lo maa ngi ko ciy woo.
Maa ngi koy kontaane.
Mu dimbali ma ci Mu Lo multimédia mu dimbali ma man ci am retour bu baax.
multimédia. Mooy lan?
Mooy am rajo bu baax boo xam ne am na capacité ak volume ak casque bu saf.
Wax ma loo soxla.
Casque ak rajo laa soxla.
Fii ak mercredi.
Man li ma soxla bëriwul.
Nga jot ci, wax ma lan nga soxla.
Casque rek bu baax ak rajo, ma def ci ay pile rek, mu def sama poche, gàddu micro bi.
Baax na.
Nekk ci stade bi lëmbe.
Ba mercredi incha Allah.
Waaw, lii daal laa gëm.
Ma indi ko teg ko sa loxo.
Sénégal jëm kanam.
Bu dimanche.
Waaw.
Benn baat boo wax ñaar.
Waaw.
Yow di ma sant man ak waa Lo multimédia.
Yow man loo wax moom gëm naa ko. Wuute nga sama nijaay. Sama nijaay moom yi may def moom musiba la.
Kuy seen nijaay?
Kooku sawet.
Waaw, ayca, mi ngi noonu. Donc ñu ngi kontaan bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel. Waa Orange egsi nañu fii, maa ngi leen di kontaane ñoom itamit lu bëree bëri. Mën ngaa jug ñibbi.
Kon noonu yéen di jàmm.
Yeewi naa la. Ayca, mi ngi noonu. Waa Bisik tamit maa ngi leen di kontaani. 1xBet maa ngi bég ci ñoom bu baax a baax a baax a baax. Nañu dem ba suba ak jàmm, ñu ñëw ci animation. Tey débrief lamb lañ doon def ndax événement bu mag moo amoon démb. Modou Lo, félicitations, du courage Ama.